Door toog, waaw, bàyyi ma daanal, dafay door toog, may leen ko mu yé mu dawal tuuti. Bu dawal tuuti, ñu ne mandat bi jeex na, élection yi ñëw na. Ma wax ne fi mu toll nii, bu dara saful, kenn dootul sàppali. Fii may waxee ni, bu dara saful, kenn du sàppali. Bu ñu commencé, Abdoulaye Wade dafa ñëw, ñu ne may leen ko temps tuuti. Macky Sall ñëw, ñu ne may leen ko temps. Si kanam tuuti, ñu ne élection jot na. C'est-à-dire temps bi koy may, bu temps jotee, élection mooy ñëw. Après mandat bi, la ngay jàpp ne moom la fa def. Il est temps que ñoom ñu toog, te loolu ñoom ñoo mën a indi solution, mooy ñu bañ a fexe ba teer débat yi. Débat politique dañ ko bàyyi, débat yi xuloo politique bi dañ ko bàyyi, jàppante tëj bi dañ ko bàyyi, parce que ça rend les Sénégalais un peu dérangés.
Très bien.
Dafay dem ba day fees Sénégalais. Beneen bi aussi mooy nañu fexe ut liggéey pour ndaw ñi, nañu fexe ba gën a góorgóorlu si ndaw ñooñu. Dëkk boo xamante ne courant mi ngi yokk, dëkk boo xamante ne ndox mi ngi yokk, dëkk boo xamante ne boo demee si marché bi doo laal, parce que léegi dund gi mi ngi gën a cher te amoo liggéey. Dëkk boo xam loolu mooy andi li nga xamante te daa bëri ay conséquences. Loolu moo andi nit ñi dañuy dem ba dañuy soxor, haine gi nekk seen xol, mer gi nekk seen xol. Ku ñu gis nga commencé soppeeku, da ngay jàpp ne yow yaa téye suñu xaaj ko lekk, ñoom compuñu si, ñoom ñamuñu si, ñoom amuñu si. Da lay haine. Moo tax da ngay gisee ñu yéene ay Lat Diop si kaso bi, ñu yéene ay keneen si kaso, parce que haine bi mooy dama fees. Kooku doonu su amul liggéey, amul lu muy def, parce que am jot baaxul. Sëñ Sall Mbacke doon ko yàgg a wax, sëñ Fall wax ko ne am jot daa baaxul si ab ndaw, parce que dina dugg si ay vices yu doy waar. Léegi nag nañu fexe ba léegi ndaw mi sax au moins, su fekkee ne prix yi ñu ngi gën a yokk, na fexe ba poste mu am dara. Nañu fexe ut liggéey. La base de la solution, c'est avoir un emploi, parce que góor nag day goro si dara. Te Sénégal gii nag, gor yi dañoo gorowul si dara.
Jërëjëf.
C'est ça le C'est ça le problème.
Am na solo. Am na solo. Alors Abdou, ba tey sur li nga xam te ne moom moo ñeel wàllub mbëkk mi, ndaw yi jël li leen di gaal bi, ñu bëri def li nga xam te ne moo di xayma bi. Fan yii yëpp ñu ngi gis des fois am na bu yàggul dara gaal boo xamante ne ba mu teeree ay néew lañ ca fekk, presque mën nañ wax ne ëpp na 20. Alors mu nekk lu metti loo xamante ne waajur yi ñu ngi koy dund. Alors lan nga jàpp ne peut-être war nañ koo mën a def pour mën a atténuer li nga xamante ne moom moo di mbir yi?
Xam nga, 9 mois, wax ma luñ teg rek pour génne ndaw ñi ci lii ñu nekkee, maanaam tam maa mbaalu geeg naan ataay metti bi.
Te mu la dafa te mu Te mu la dafa teel de.
ci 9 mois. 9 mois luñ ci tegagum loo xam ne.
Teel na kay.
Waaw, non, 9 mois la.
Lay may de.
Teelu 9 mois nga bëgg a tabax usine pour dem Déedéet, kii nii lay tontu, moom mi di wax naan man maa ne 9 mois yi teelu.
Li ngay wax waxuma ko de.
9 mois da nga cee mën a tabax usine.
Xam nga, 9 mois dañ may wax maanaam benn jéego boo xam ne sax teg nañ ko pour jéem a génne ndaw ñi ci ñàkkum xëy mi.
Immigration.
Maanaam benn, man waxuma sax immigration, maanaam teg 2 mois ba 9 mois yi nga teg benn acte buy wane ne yaa ngi jëm ci yoonu jële ndaw ñi ci mbedd mi yóbbu leen ci amum xëy. Gisaguma ko, waaye gis naa ci 9 mois yi ñu teg ay actes yoo xam ne day xañaate ay xëy moom. Loolu moom leer na, lu factuel la. 9 mois yi teg nañ ay actes yoo xam ne jël nañ ay décisions yoo xam ne ay mille ay lu jege 4000 personnes looloo leen xañ xëy. La preuve que damaa gis ay ndaw yoo xam ne ñi ngi nekkoon port, ñu bokk ci liñ ma yóbbante, nee nañ Waly Diouf Bodiang bu dee dafa arrêté seen contrat, na leen bindal këyit buy wane ne seen contrat dakkal naa ko, ndax nee na Waly Diouf Bodiang dafa suspendre seeni contrat. Xam nga, suspendre ak dakkal du benn. Nee na nag contrat yooyu mu suspendre, ñoom dañoo soxla amaat yeneen contrat ci yeneen entreprise, parce que dañoo jàng nag ba am seen diplôme. Ñoom loolu lañ ma yóbbante. Kon maa ngi koy yóbbante waat président de la République, yóbbante ko Waly Diouf Bodiang: ndaw ñooñu boo leen soxlaatul, bindal kayit guy wane ne dàq nañ leen ci port bi, amatu leen contrat ak port, ñu jël seen CV. Fatima mën na soxla, wala Alaaji Lamine, wala keneen ku soxla ku ko liggéeyal, ñu dem déposé. Loolu gënul yomb ne ñoom waxuñu la jëlaat ñu de, soo ñu soxlaatul dagg yamale fi contrat bi. Bu dee yaa ngi ñuy soxla ba léegi, fay ñu suñu xaalis, ñu ko na liggéey suñu liggéey. Un ki la wax li kay, wax dëgg Yàlla, kooku bëgg na jàmm. Mais mënoo ne damay suspendre contrat yi rek, wéeru sa kër di noos yaataa yimbe, amoo problème mu benn jafe-jafe. Gis naa ci benn ndaw boo xam ne port la ne woon, papaam diabétique la ak yaay ji moo leen daan yor seeni garab ak seeni affaire. 8 mois liggéeyul, papa ji moom décédé na, dee na moom, xaw ma nag ku ko rey, waaye dee na de. Te moo leen daan yoral seeni garab, di leen jël seen rendez-vous, lépp moo ko doon yor, parce que li mu doon am ci port bi moom dàq dañ ko. Ñu ci bari ma raconté, ñu daje ñu bari bari ñoo xam ne maam bu ñu la expliqué, Yàlla xam ne sa rankoo ñi day bëgg a toq.
Doon takk bàyyi, am na ku doon takk ba mu yëgee problème yi la ci génnaat ba set. Wax am na am na ku ko waxoon fii de.
Nga xam ne Kenn amu ci nag.
Boobu kat Wóorul de, président boobu moom wóorul.
Kenn amu ci 40 ans. Xam nga ñëpp ay ndaw lañ. Ñoom bu ñëw ñu tegal benn politique bu tudd ku bokkul Pastef Duñ la nommé. Ku bokkul Pastef, sa CV duñ ko xool. Mais ndaw ñëpp bokkuñu Pastef. Am na ñu voteel Jomaay de te bokkuñu Pastef. Parce que ñoom dañoo yaakaar ne ki mën na soppi réew mi rek seen yoon affaire politique. Ah, dañuy xëy liggéeyi wàcc, liggéey wàcc, élection jot ñu ne mais ñii yaakaar lañ, nañ leen fal. Mais bu dee kooku da ngay xool ban manifestation la mas a dem, da ngay xool lan la mas a contribuer ci parti bi, wala da ngay vérifier compte am, lan la mas a publier lu neexul Ousmane Sonko. Mais yow kon yow fi mu ne nii ba yow lan nga bëggati? Kenn xamul affaire bi lan la. Léegi dafa teel de ñu ne pour wutal ndaw ñi xëy, mais teelul pour nga dàq ndaw ñi fa ñuy liggéeyee. Fatima, nañ ragal Yàlla, xoolaat tuuti. Maanaam teel na pour nga taxaw wala dara, mais teelul pour nga yàq. Yàq moom teelul, yàq du teel. Te li ñuy def yàq la, nañ waxante dëgg, yàq la. Li ma ci beneen côté nag, li ma ci gën a neex mooy ñi ànd ak ñoom te maanaam fesuñu woon ci guerre bi, duñ saagakatu ndey, duñ nekk ci compte yi di saaga jàmbur yi, newuñ ci réseau yi fes, ñoom kenn amu ci xëy moom. Loolu moom rek, loolu rek neex na ma ci. Mooy ñi nga xam ne dañoo nekkoon à côté nii di simb di sóob, ah, nekk ci koñ yi di dof dof loo ko cëppi cëppi, kenn amu ci xëy. Géejawaay am na benn arrêt bu ma daan romb bu mooy xëy, arrêt ba ba léegi ma nga fa, même Jakarta yi, même personne yi. 8 mois te man 8 mois yëpp maa ngi leen romb di xëy. Te neewoon nañ bu Jomaay egsee man moom damay torox. Boog déggoon naa ñu koy wax Jomaay egsi na, ñoom ñuy torox. Léegi Jomaay lan lay wax ci loolu? Xanaa au moins sax man mu fexe maa rusloo tuuti ñuy xëy comme man. Léegi lan moo ko indi? Ñenn ñi dañ leen a dàq moom, parce que da ngay ñëw xoj patron d'entreprise bi, indil ko giita ngaas, mu ne booy mënatuma leen a fay, abal leen ma. Te du yàgg ba Jomaay jox leen xëy de. Kon yoon bii Jomaay jël ko daan la teel na 8 mois la nangam nangam. Non, non, day wax lu ko neex, mais 8 mois yow mënoo defar bu la yàq.
Mais ñu ngi jëm ci 8 mois yi, yaa ngi koy wax ne teel na ak yàgg na, metti na ci ñenn ñi. Alors 8 mois yi, wax nañu itam ne peut-être jafe-jafe yi bokkoon na ci ñàkkum majorité à l'Assemblée nationale pour ñu mën a natt budget bu leen di permettre ñu mën a doxal bu baax a baax. Alors ci secteur yi nga xamante ne yaa ngi koy lim léegi, ku ci nekk ministère ba ñu la dénk, da ngay dem Assemblée nationale pour présenter li nga xamante ne moo di sa budget. Ndax buñ leen nattalee ba pare, xëy na nit yi duñu ci mën a gis seen bopp.
Xam nga affaire bi mooy budget bi moom déggoo ci fenn fu ñu wax. Ci.